Ca Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu nekkoon lu daw yaram lool te metti lool ndeysaan. Soxnaa mi dal dina ñàkk taawam bu góor mi Moussa boobu. Moussa dal dinay faatu ci hôpital bi ginnaaw bu mu sonnee woon lool ci tawat googu ko tëraloon te yàgg ci moom. Waaye effort bu ne yaayam ak magam def nañu ko ngir mu wér. Fi seen doole toll ñu jéem jéem ba fi ñu mën a yem. Bi leen Yàlla dimbalee nag ba ñu indi ko hôpital, hospitalisé ko ngir war koo faj, fekk boobu trop tard na. Bi nga xamee ne nag xale bi faatu na, médecin bi daldi woolu soxna Ami ci bureau bi, waxtaan ak moom, defal ko, delloosi ko, wax ko li nga xam ne mooy ndogal bi. Métti na lool nag, waaye soxna mi wuute na ak yeneen jigéen ñi ni ñuy doxalee bu ñu amee jëkkër wala waajur wala doom bu faatu, ndax ñoom dañuy nekk di yuuxu wala ñuy daanu ci suuf de xalangoo. Waaye dafa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, commencé nag di jooy. Médecin bi xam ne soxna si soxna su dal la, mu yërëm ko lool ndeysaan, daal di ne ko delloowatal sa xel ci Yàlla rek te nga gën a muñ. Yàlla mi la ko joxoon dina la jox lu ko gën. Yàlla na Yàlla taxaw. Médecin bi tamit jullit la ndeysaan, daal di koy dëfal, delloosiwaat ko, mu daal di génn chambre bi. Ba mu génnee ak ay jooyam, Salma da koo séen rek daal di téye bopp bi, yenn ay loxoom. Salma moom moo ci gën a triste, ndax moom xol bi dafa woyof, am na loo xam ne attanu ko. Dafa gis yaayam yenn ay loxoom di jooy rek, mu ne wuy sama ndey, allahu akbar. Yaay ji daal di jege si, ne ko Salma lan la? Mu ne ko yaay lan moo xew, lan ngay def nii? Yaay bul dugal sama xel bi lu ma bugg la dugal sama xel mi. Waaye yaay ji ne ko ah, xaw ma loo bëgg dugal sa xel mi day, waaye Yàlla ñëw na ak ndogalam. Yaay ji jotu ko sax àggali rek, Salma yenn ay loxoom, wuy sama ndey, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, commencé di tudd Yàlla. Noonu muy tudd Yàlla nag, yaay ji xam ne nag Salma ci état bi mu nekk su ko bàyyee ci ay yuuxu lay mujje, te loolu bëgg ko, xam ne loolu ñaaw la, ndax day mel ni gëmoo Yàlla. Mu daldi xëcc Salma ba Salma ñëw fi ñu toogoon, mu daldi koy dëj mu toog. Mu ne ko Salma, Salma lan la? Bañu ma nga jooy de, xam naa ne di nga jooy, ndax Moussa sa rakk la, sa tofo la, sa lépp la. Waaye nag Yàlla mi la bind, bind ma man mi sa yaay, yëbbu sa baay jële, moo ñëw ak tey ak ndogalam yëbbu ko. Bëgg naa ñu nekk ay nit ñu dëgër, ñoo xam ne du ñu nekk ñu faible. Man jàng naa tuuti, xam naa lu bari, kon nag waruma bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaahiliya. Mu daal di koy nettali benn xissa. Mu ne ko déglu sama doom, ma nettali la benn xissa bu gàtt. Xam naa ne nag c'est pas le moment, ndax ñoo ci hôpital bi te dañoo am dese ku jege ci ñun, te xam naa ne sa xol bi moo ngi tàng jër, sa xel mi yépp dem na, waaye yaa ngi yëg lu naqari ci sa yaram. Sa xol baa ngi naqari ba àgg ci sa baat bi, maanaam sa goitre bi, yaa ngi yëg naqar gu taratar ak yërëmtalu gu taratar tar sa biir xol bi ndax li nga ñàkk. Waaye ki gën ñëpp te Yàlla andi woon ko fi muy sallallahu alayhi wa sallam, sul na daanaka ay doomam yépp. Daanaka bi mu fiy jógee xanaa deseetu fi dara ci doom, xanaa benn doom la fi dese. Te loolu bi ko Yàlla di teg métti woon na lool. Xista bi day gudd. Mu ne ko Imam Ghazali mel na mi ngay dégg borom ngir yi, jirim la, dafa teel a ñàkk yaay moom ak rakkam. Bi Yàlla dogalee ñu deseeg seen baay mu nekk mag, seen baay di leen couvrir, di leen aar ba seen baay génn àdduna. Ñu nekk ay jirim nag total yoo xam ne Ay orphelin total lañu yoo xam ne ay jirim lañu yu gisatul kenn, kenn amatuñu kenn ku dul Yàlla. Amoon na benn imaam bu dëkkaloon ak bàyyi imaam Ghazali, ñu koy wax Cheikhu Tuusi. Cheikhu Tuusi, bàyyi Ghazali bi mu yëgee ne dafa feebar te xam na ne feebar bi du wér te mag la, dafa ñëw ba ci imaam bi waxtaan ak moom, daal di koy nettali ak gént gu mu gént, jàmbataale ko feebaram bi. Imaam bi ne ko: "Gént gi nga gént day faatu la." Mu ne ko: "Faatu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nii nga ko géntee nii day wane ne jullit bu laab nga, kuy góorgóorlu sa diggante ak sa borom la, kuy bàyyi xel sa borom nga, waaye sa borom woo na la te danga ko wuy ji lu yàggatul." Fekk bi mu ko koy firil, daf ne ko: "Sa doom yi nañu génn toogee ne le ma wéetoog yow," ndax imaam bi xaritam la te Yàlla defaloon na ko moom Cheikh Tuusi ku bari woon xam-xam la. Mu wax bàyyi imaam Ghazali, mu wax ko loolu. Paa bi nag daal di sëngeem. Mu ne ko: "Ah, yow Cheikhu Ghazali, yow di dafa mel ni dangaa sëngeem, mbaadu dangaa ragal dee?" Cheikhu Ghazali ni ko: "Déedéet, ragaluma dee benn yoon, ndax yàkkamti naa lool fekk ji sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam." Imaam bi ne ko: "Sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Waaye sama ñaari doom yu ndaw yi rekk ñoo ma jaaxal, ñoom daal ñoo ma jaaxal." Moo ko aaye bi sunu borom di dëggalee ni doomu aadama yépp Yàlla doy na leen képp ab wéeruwaay, kenn nekkul jirim, ndax ku nekk am nga Yàlla. Ndax Yàlla day fekk koo xam ne amul ndey amul baay, muy teral ko teraanga ju rëy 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 ba mu tekki ci zaahir, mu am loo xam ne ñi am ay waajur sax amuñu ko. Mu ne ko: "Sa doom ji itam, incha Allah ñun la ca war dinañ ko def." Imaam bi ne ko, Cheikh Ghazali ne ko: "Kon sama doom jii di Mohammed ak Ahmed, ñoom ñaar kon dénk naa leen, teg naa la ci seeni loxo. Xam naa nag sa doole bariwul, jaamukatub Yàlla nga, waaye daal bëgg naa lépp luy ak mbaax ak jikko yu rafet ak xam-xam nga def ko ci ñoom ëllëg su ma fi jógee." Mu ne ko: "Baax na, ni nga ko bëggee noonu laa koy defee, incha Allah." Biñ ci déggee ab diir nag, xale ya dem jàngi ca daara ja, fa lañ leen woowu jee seen benn dëkkandoo bu baax, benn soxna soo xam ne dafa bëggoon seen baay, maanaam seen baay sax moo ko yoroon. Mu daldi ne ñëw ca daara ja ak ay jooyam, daldi woo xale yi ba ñu ñëw. Mu ne leen nañ dem ca kër ga, seen baay dafa wàcc liggéey. Xale ya ànd ak seen tànta jooja daw dem ca kër ga, fekk seen baay génn àdduna. Xale yi ñëw tudd ci seen kaw baay di jooy, ndax ñàkk nañu yaay, léegi ñàkk nañ baay, kon jàpp nañ ne torox nañ ba faw nag. Noonu moom Mohammed ak Ahmed ñuy jooy di jooy. Bi Yàlla dogalee Cheikhu Tuusi ñëw, nit ñi génn bàyyi ko moom kenn ci néeg bi, mu des fa ak néew bi ak ñaari doomam yi. Mu xëcc xale yi taf leen ci wetam. Mu Seexu Tuusi imaam la, waaye ku dëgër la, benn pepp rongañ génnewu ko. Dafa ñëw toog daldi xëcc xale yi. Xale yi di jooy naan sunu baay dem na. Mu leen: "Un un un un, yéen samay doom, xanaa xamoo leen ne fii bërëbub jaaruwaay la, te yéen ñii day dafa mel ni dangeen bëgg a mel ni jaahiliya yi, te yéen ci ahlul ilm ngeen bokk. Haadihi daarul fanaa wa hiya daarul baqaa." Mu wax leen ci kàllaame wolof, mu ne leen: "Bu leen mel ni way réer yi, te yéen ci nit ñu jàng ñu xellu ñi ngeen bokk, ci boroom xam-xam yi," ndax ci famille Ghazali boobu ay boroomi xam-xam lañu woon. Mu ne ko nag: "Fii kërug àdduna bi kërug jaaruwaay la, flash la. Flash mooy comme événement bu ñu organiser rek, boo xam ne day ñëw rek, après mu jeex. Àdduna noonu la mel." Mu ne ko: "Waaye alaaxira mooy foo xam ne dafay des di sax dàkk ba faw, foofoo kërug dëgg ga, waaye fii jaaruwaay kese la." Mooy leen fii daaru fanaa la, te alaaxira mooy daarul baqaa, fa ñuy des ba faw. Kon nag bu leen jooy, góorgóorlu leen ci lu baax ba fekk seen bàyyi ci lu baax, ba bu ngeen ko fekk jéem moom du rus, yéen tamit du ngeen rus. La ñuy nekk nekk xale, wax jooju dugg na seen biir xol ba génne stress bi nekkoon ci ñoom, woyefal seen dënn ba seen rongañ daal di fer. Loolu nag xale, ñaari xale yooyu nag, kenn ki nga xam ne mooy ku mag ki di Muhammad, Tey moom la ñuy wax Imaam Ghazali, muy boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne ñu bari dañuy topp yoonu xam-xamam. Rakk ja nag moom mooy Ahmed mi nga xam ne moo daan mool téere yi, daan ko jàppale. Kon xissa bu gàtt bii ma la nettali, yow sama doom, ci hôpital bii ñu nekk ak jafe-jafe ak naqar bi ñu nekk, bëgg naa nga jël ko wéttalikoo ko sa biir xol. Salma wax ji dugg ci xolam, ay rongañam génn, mu tuddaat Yàlla, waaye daal di santaat Yàlla mi nga xam ne nekk nañ ci ay guddi yu tar, mu génne leen ci. Jaaxle nañ, ñaan ko, mu nangu seen ñaan. Xam nañ ne Yàlla moo soxal xale bi jël ko, ndax moom rek moo xam ne muy def. Xëy na loola noflaay la ci ñoom. Waaye ba ñu soxlaa xaalis ñaan ko, sunu borom tàggat na nit mu yónnee leen 400 000 ci guddi gi, nga xam ne mënoon commencé woon nañoo jënd lay fat xale bi ba mu des. Waaye ànd ak loolu yépp, teewul ki nga xam ne mooy sunu boroom waxtu nekk mu ngi leen di xettali. Ñu xam ne nag Yàlla bu soxlaa day jël, te kenn warta soxla ku dul Yàlla. Waaye tam ci moom lañu bàyyeekoo ñun itam, te ci moom lañuy delluwaat. Wa basiri saabirina alladina isa asaabathum musibat qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndeysaan, sadaqa Allahu alazim. Salma fomp ay rongañam, lëng yaayam. Ñoom ñaar ñoo taxaw mbir mi. Niiwu xale boobu di Moussa, ñu dugal ko ci margo bi, fanaanal ko ginnaaw bu ñu koy toppatoo kayit yi firndeel ne dafa faatu ak yee ca aju. Ñoonu ñu dëgër nag taxaw lépp li nga xam ne góor moo waroon na ñëw taxaw leen ko, ñoom ñaari soxna yooyu. Ba noonu lañu jotee ca néew ba, daldi koy yëbbu ci seen margo ba, wut taxi ginnaaw bu ñu déggoowee ak imam bi. Ñu xëy nag xabaar ba daldi siiw, tas ca koñ ba, ñu yëg ne soxna Ami doomam bi di Moussa dafa génn àdduna. Dëkkandoo yi nga xam ne amuñu woon ci ñoom soxla sax, ñépp bàppeeku, ku ne foo nekk ñëw nga. Ndeysaan, nit ñee ñëw lool, bari ci kër ga lool, di jaale meer bi ak di ko dëfal. Waaye ñu bari ci dëkkandoo yi jaaxle woon nañu dëgër gi ñu gis ci meer bi ak doomam Salma. Gisuñu benn pepp rongañ génn ci ñoom, te ñu xam ne lii lu metti la. Waaye ñaar jigéen yooyu itam, ba ñu ko yëgee, muy Ndumbe dafa daldi gaawantu woo téléphone ki nga xam ne mooy Kewe xaritam. Kewe ñëw këram, mu ne ko: "Ah, yow xam nga li ma lay doyee, xabaar bi laa lay doyee." Mu ne ko: "Yëg naa ko, sama borom kër sax dem na fa, waaye moom it avant bu fay dem kersa gu mat sëkk la am, billaay, ndax rus na, xam nga rek mbokk yi fa war a dajeek nit ñi mu war a gis, te xam nga rek digganteem ak soxna Ami moom mujj na daanaka demeetul noonu. Waaye ñun def nañ lu ñu man, ndax jéem nañ proposer Salma pour mu ñëw ci kër ga liggéey, Salma bañ." Noonu Ndumbe ne ko: "Kewe, waxuma loolu de, yow li may wax sax waxoo, li ngay wax sax man waxuma loolu, waaye sëriñ bi aay na de." Mu ne ko: "Xamoo ci dara sax, man de maa ngi door a gis sëriñ bu aayee nii. Yow kii liggéey bi tàmbaleegul rek doomam ju mag ju góor ji daal di faatu. Gëm naa ne moom mère Ami moo ci des ak doomam Salma. Jaru yàkkamti, sëriñ bi wóolu naa ay liggéeyam, njabarkat bi liggéeyam du laal suuf." Mu ne ko: "Waaw, wax nga dëgg nag. Ah, waaye léegi nañu préparé wu dem." Mu ne ko: "Loolu laa lay wooyee de, nañu préparé wu solo yëre dem, ndax xam nga ne kat toog rafetul, koñ bi ñëpp a ngi dem, te soo am nag ak lu mën a xew nit ñi lu baax la nga xam ci moom, donte sax ndëngteem gi nga xam ne moo ne ci moom à l'intérieur ñun ñoo ko xam, ndax ñun jege nañ ko, waaye nit ñi lu baax la nga xam ci moom, te dañ fa nekk di seeree ka wax lu baax. Ñun nag wax dëgg buñ demul danañu yedd, te boobaa nit ñi danañu sikk lool, mooy loolu day yàq suñu der bi. Faaw ñu dem, buñ demee muuru comme ñëpp rek, buñ mënee génne rongañ sax jooy jooylu, gisaale soxna Ami ok sauvé location, ñu baaluwaale ko àq. Man dinaa ko mën a baaluwaale àq sax ca la ma jotee woon ak moom." Noonu mu ne ko: "Ah, nañ def loolu rek ñu dem. Man de sama borom kër xam naa ne moom it looloo ko dal. Fi mu ne nii yëf yi kenn waru ko faa jiitu, ndax ñëpp xam nañ digganteem ak diw mi nga xam ne mooy jëkkëru soxna Ami di bàyyi Salma, seen diggante ñëpp xam nañ ko. Kon tey bu doomam gaañoo moom moo fa war a jiitu. Waaye xëy na moom imaam bi sax ko woo, moom soxna Ami woo ko de, imaam sax moo woo wax ko ko.
Soxna Ami moom daanaka dafa maa kalaate man sama jëkkër. Xam naa lépp nag pexem Salma moom kese la. Salma moom moo ma jël rek def ma wujju, te man wujjewu ma ak moom. Mu ne ko baax na, préparé wu. Noonu la ñaari mère yooyu préparé wu daal di dem seen kër ga. Ca dëj ba gis nañ fa xar kanam yoo xam ne gëjoon nañ koo gis lool. Nit ñu baree bari bari ñëw nañu. Ñi di jaale si, ku nekk ak li nga xam ne moo la tax a jóg. Waaye Duudu moom amoon na kersa lool, bëggul woon gisanteeg soxna Ami benn yoon. Waaye fu imaam yi taxawee, nit ñi taxaw fa, dañuy gis Duudu mel ni koy diriger, ndax kersa gu mu jàkkaarloog soxna Ami am na ko. Waaye bëggoon naa diriger. Dëkkandoo yi ñëw taxaw, ndeysaan, indi cin ya, mbana ya, daldi wut li nga xam ne moom mooy dund gi ñu war a togg ci ñam yi ñu war a togg ci sarax bi ngir saraxal ki aji faatu ji. Waaye ki nga xam ne moom mooy Duudu, moom moo wax nit ñi ne leen lépp lu ngeen soxla, muy ceeb, dawlin, lu jëm ci bis bi, laaj leen ma ko. Sonn ci lool nag. Soxna bi bu mu gisee ñu taal mbana yi di togg sax, dafa ñëw gis kenn ci ñi jiite mbir yi, mu laaj leen: "Waaw, yéen lu tax laajoo leen ma?" Moom mu ne ko: "Ah, Duudu day moo ci jàpp, moo fexe daal ba indi ceeb yeeg kii yi daal di koy joxe." Mooy leen bu leen defati loolu, lu ngeen soxlaate ñëw leen ngeen laaj ma. Booba fekk soxna Ami moom am na lu mu yor ci xaalis, ndax am na lu ñu ko jaale, te xaalis ba mu doon fajee doom ja, ginnaaw bu mu fayee yépp ci hôpital bi, des na 20,000 yu tegal, ni 400 millions. Waaye itam doomam jooju nga xam ne mooy Idi, muy doomu Duudu jooju nga xam ne dafa jël soxna Ami def ko comme yaay, Idi moomu, bi ko soxna Ami woowee ba yëgal ko dese bi, yëf yi métti woon na ko lool. Nga xam ne dafa automatiquement dafa daal di yónneewaat soxna Ami 300 000, ndeysaan, jaarale ko ci Salma.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ba noppi moom mi nga xam ne mooy Idi, mu jokkoo ak benn xaritam bu ne ca koñ ba, mooy ki nga xam ne moo ko joxoon numéro Salma. Xaritam boobu, depuis mu nekkee xale ne woon ca koñ ba foofu nekkoon Sénégal, moom la daan àndal, seen kóllëre di continuer. Moom la wóolu, yónnee ko xaalis mu jënd aw nag, dal di koy andi ci kër ga. Soxna Ami nag nangu na nag woowu ñëw, waaye Duudu mi nga xam ne da doon dox di lijjanti, di dajale xaalisam ngir dem jëndi nag pour wan nit ñi ne moom moo jënd nag wi. Yàlla dogal na laataa loola di sotti, gis nañu yeew ab nag ci buntu kër gi. Loolu nag jaaxal ko lool, tiis ko lool, mu muñ ko, mënatu koo muñ. Boobu ñëpp di laaj waa nag bi fan la jógee, kan moo ko jënd, kenn xam ko. Imaam bi ne leen soxna Ami benn doomam, benn wëllëreem bu baax moo ko jënd. Loolu nag naqari Duudu. Duudu jàppee ko humiliation, ndax li mu jot a def, jënd ay ceeb ak diwlin ak yëpp, dafa bëggoon compléter lépp, jënd nag wi ci ngisal moom mu won nit ñi ne moom moo def lépp. Ba tax na nag woowu nga xam ne moom la keneen jënd te xamuñu ki ko jënd kan la. Loolu xawoon naa jaaxal ñu baree baree bare. Waxu suuf gi, kebatu gi ak ngurumtulu gi. Ñu ne ca dëj ba, ki nga xam ne moom mooy Ndumbe ak Kewe daal dina ñëw ba ci soxna Ami, daal di koy nuyu. Soxna Ami fay leen, ñu ne ko: "Waa, ñoo ngi lay jaale, siggil digaale." Mu ne ko: "Siggil sa wàll." Kewe mi nga xam ne nag moom Dafa wan soxna mi kanam gu nekkul ci moom, bokkul ak Ndumbe ba, ndax bu dee Ndumbe sax moom coow na ak soxna mi ba ñoom ñaar ñu jàppante, waaye bu dee Kewe moom soxna mi xamagul dëgg-dëgg lan moo ne ci Kewe. Kewe mooy jabaru Duudu ji. Kewe daal di wax soxna mi ne ko: ah soxna si, man dey sama doom ndey bii laa la indiloon tey, doon jaale si, waaye mu ngir mu jéggal waale la, balu la ak fan yii yëpp moo ngi koy waaj, bëgg na ko lool, kersa moo ko jàpp ba mënu fee ñëw, waaye Moussa mii xam nga ne seen doom la, sunu doom la. Daal di wax a wax a wax ba xolam sedd. Soxna mi ne ko: laa kii de loolu de boobu laa ko fàtte, bañ jàppantee ba mu won ko ginnaaw, Yàlla xam na ne boobu laa ko fàtte, amul solo, jéggal naa ko, àdduna am solo. Mu ne billaahi soxna mi dangaa baax, sa xol dafa rafet, li nattu la rek, waaye Yàlla xam na ne Yàlla dana la jox lu ko gën, yow moom bu amul lu baax kenn du ko am, dangaa baax. Ndeysaan noonu mu jël loxo bi taf ko ci bët yi, tàmbali di jooy. Kawe itam ndeysaan sëgg di jooy. Boobu moom Salma ma nga toog nële ci ginnaaw yaayam di leen gis. Xel mu ñaw mi mu am tax na moo ngi jàngat kanamu meer yi, xam ne ñi li ñuy wax gëmuñ ci dara. Waaye Salma noppi rek, boole pat ak bañ a wax wax ju bari, di jàngat, di bàyyi xel, di observer, di seetlu. Waaye ñaari meer yooyu ba ñu génnee bay ñibbi, nga xam ne sarax ba jeex na, nit ñaa ngay wàññeeku benn par benn. Mu ne: ah, tey de sama xol sedd na. Mu ne ko: billaay, ñaari victoire la ñu am, deewu doomu ami bi ak confiance bi ñu gañee ci moom. Fi mu ne moom gëm nañu dof la. Mu ne ko: yow bàyyil rek ba liy jàll, kii pereguñ ci moom, ñu nag moom ba géej gi des walaat. Noonu ñu daal di ree ñoom ñaar. Ndeysaan, ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 20 bi, ñu jox leen di daje épisode 21 bi su lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.